Mi ngi ci Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, foofu la ko sëriñ bi indi. Daa wax ne ñu bari ci gaa yu baax yi dañoo wax ne ku siyaare ji bàmmeelu waaju baax, maanaam bàmmeel ci bàmmeelu gaa yu baax yi, ku siyaare ji wax ñaan gi, Yàlla dana ko fajal aajoom. Bu waxee ñaan gi tofal ci ñaan la mu bëgg, Yàlla dana ko defal aajo jooju mu ñaan. La muy wax mooy: allahumma inni as'aluka bi jaahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa anbiyaika wa asfiyaika wa suhaybin wa ammar ibni yasir wa imran ibni husayn wa tayfur ibni Isa wa Abdullahi ibni al-mubarak wa bi haqqi wali hadha ad-dari' an tusalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tusallim wa an taf'ala lii kada wa kada. Maanaam boo waxee wa an taf'ala lii, foofa ngay dugal aajo ji nga bëgg a ñaan. Nee na boo ko defee nii, Yàlla dana nangu sag ñaan. Boo ñaan nag, doo ñaan jëmmi ki tëdd ne defal ma nangam, yow diw defal ma nangam. Yàlla ngay ñaan ci barkeb waaju baax jooju nga siyaare te mu tëdd foofa. Ci barkeem rek ngay ñaan, waaye doo ko ñaan moom ci boppam.
ولي يقود في القرار ربي ما لم يجهدي.